Seydina Mandione Laay sangoo seene Amar ñoo ngi lay ziyaar laay laay la laaw. Seydina Mandione Laay sangoo seene Amar noo ngi lay ziyaar laay laay la laaw. Mujtahidina fillaay ansaar malikay ziyaare ji baay laay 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 la laaw. Mujtahidina fillaay ansaar malika ziyaare ji baay laay.
وصل يا ربنا بالمصطفى كرما خير الورى
Waaw. Ba moo di meññetu baayam, loolu moo di li am ku fonk baay de teral doom kon nga doon ngërëma. Caw sunu rey ni ay boroomi metel ñaari kaala yaa leerug démb gàggu tey nga yenu Seydi doy nga nu. Bay Sidi Thiaw ku la waayoo nga mat ko waay, ku la seddoo nga doy ko mbër ku ko loo yoon wu dandalay wane ndam Seydi doy nga noo. Bay Sidi Thiaw sa kuréel gee fi raw nde seen zikara yi jaayuloo aras sa metel gi amul geneen gu ni mel Seydi doy nga noo. Góor ñi booloog jigéen ñi tey formé daayira Ousseynou Laay seen ture yi waañu roowu laay, loolu mooy mayu Ousseynou Laay. Bay Ousseynou Laay mat na lool mottalil ñoñam, root ba feesal duyal ñoñam, fóot ba set fóotal waa këram, am na ngërëmal Limaamu Laay. Bay Ousseynou Laay géeju tab ñeel Ousseynou Laay, géeju njàmbaar Ousseynou Laay, géeju xam-xam Ousseynou Laay, roy na baay Seydi Roowa Laay. Bay Ousseynou Laay doomi yaay sa feetu, am nga ridwaan te am ngërëm, xàll yoon wa jëm peeyu Baay Laay. Sëriñ Ousseynou Laay États-Unis xam na say ngëneel, wan nga leen njiit ak waa France, sab tubaab sa feetu gëm na Baay Laay. Baay Ousseynou Laay yaa sagal sa baay, topp ñii la mag dimbali sa yaay, yërëm xaleel xàll yoon wa jëm peeyu Baay Laay. Baayu mam Seydi ak mam Faati ak Basiiru seen baay, États-Unis xam na say ngëneel, wan nga leen njiin ak waa France, sa tubaab sa feetu gëm na Baay Laay. Baay Ousseynou Laay isaay sa baay, maa di yooy sa maam, doy nay garaat Ousseynou Laay, Yàlla moo la jox cër fa Baay Laay.
Ngir barkeeluwaat nde Seydi Raan mi way naa si moom lu xel dajul dem ba tey ñëwul, yaakaar sa ngërëmal Limaamu Laay. Maam Alasan Laay Bay Abdulaay ni dama gisul ku baax a baax mel ni Seydi Raan, ba kuy utung mbaax di roy si moom, nde loolu yombul fi diine laay. Ku xam Sëriñ Raan te xam ma njoon ca nir wa baatin wa zaahiro, meloy sërif waa jikkoy sangam, ne ñooy donay xayru xalxilaay. Mam Alasan Laay woyof na, yaatu na, di góor gu baax, lewet na, maandu na te am na ngor, di garmi, di sërif, defar jikkoom, ki lay donay xayru xalxilaay. Mbindeef mu xam Seydi Raan bu wér, ragal na buur Yàlla muy lu wér, te gëm na maamam dëggal Isaa, te uuf njabootu gu Rasuulu Laay. Te Seydi Raan mooy borom ngëneel, doxinu baayam la daa doxee, waxinu maamam la daa waxee, nde mooy donay xayru xalxilaay. Mam Alasan Laay, mbindeef mu am aajo soo ñëwee, su tàllalee ay loxoom di ñaan, gaawal ni amin mu mel ni bal, ki lay donay xayru xalxilaay. Yaasal jalaali dollil ñu leer ci Seydi Baay Laay ak saaba ya, dollil ñu xéewal ci Seydi Raan te may ko ngërëmal Limaamu Laay. Baayu cabalaay, yaasal jalaali dollil ñu leer ci Seydi Baay Laay ak saaba ya, te dolli xéewal ci Seydi Raan te may ko ngërëmal Limaamu Laay.
Sëñ Bolle, kan mooy Seydina Limaamu Laay?
Baye Libaas, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, laaj nga ma ko naqare xam, xam ni boromam rek moo ko xam. Seydina Limaamu mën naa la ko tënkal nag ci benn baat, te mooy huwa imaamul mahdi wa zaaka Seydi Ahdilaay. Moom mooy al imaam mahdi bi ñuy xaar, waaye mooy sangu mboolem mbindeef yëpp, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Kan mooy sëtam bu tedd boobu di Serigne Ousseynou Laay?
Baye Ousseynou Laay, kooku Alaaji Mamadou Laay Ndiir nee na ku baax, ku yiw, di borom ngërëm, am wilaaya, xam-xam bu doy, min alquran, mooy Baye Ousseynou Laay. Xam ne États-Unis xam na say ngëneel, wan nga leen musique ak waa Fass, sab tubaab safeetu gëm na Baye Laay. Baye Ousseynou Laay mooy ki nga xam ne daa sagal ay baayam, topp ñu ko mag, dimbali ay yaayam, yërëm xale yi ba pare nag.